Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Tax man lii ma gëm ko mooy boo dee boroom xel di xalaat rek, da nga gis ne fii mu ne nii Israël, li tax mu jëlaat guerre bi lépp jëme ko ci maanaam intérêt yi nga xam ne mooy dëgg-dëgg lu ñuy tere ci guerre, mu yàmmale def kook zéro. Da nga xam ne kii rek am na lu ko metti ci xolam, lu mu munta béral, te seenu rëy rek moo leen ko teg. Mooy boo gisee tey jii nii ba ci tey jii bombardement bi ñu def mooy ci surtout site gaz boobu rek, da ngay xam ne ñii nii am na lu rëy lu xew ci ñoom. Dañuy dëgër dëgërlu rek, mais lu rëy xew na ci ñoom. Beneen ba ca tegu it, li nga ciy bàyyee xel rek mooy li tax ñu bëgg di continuer di cibler kilifay Iran yi. Te keroog ba ñuy wax seen wax juree jooju, ñu ne ñoom daal benn yitte képp la ñu am, muy jéem a faat giddi bi. Mooy daf leen a def lu rëy rëy li mu def ci ñoom. Jàpp nañ ne moom rek lañ war a faat ngir mën a amaat lu ma ko mën a ngir mën a dellusiwaat. Doy na war te duñ ko nangoo wax fii mu ne nii. Ah, man de wax dëgg Yàlla, man gëm-gëm bi maam mooy ñii dañoo faatu. Waaw, dañoo faatu. Ndax li tax it dafa am loo xam ne day mat a bàyyi xel. Yow boo gisee ñi guerre yi fi jaar yëpp, guerre Hamas bi ni mu demee woon, chaque jour, chaque jour ay yooni yoon da ngay gis fu ñu toll communiqué ak live yi ñu def ñoo Hezbollah noonu, guerre du suur ba noonu, ba ci guerre bi bi muy doog a tàmbali, ñoom niñ ko doon, niñ ci doon, niñ ci taxawee woon. Buñ jékki-jékkee nii bëgg a taxawee nii, lii am na ci yenn yoo xam ne ah, y a quelque chose duñ nangoo wax nag ndax seenu rëy, waaye nag lu tee xam lu ne daa yàggut.
Waaw, effectivement sama sëriñ, pourtant analyse bi nga def am na ay boroom xam-xam yu ko def de ay. Waaw, ñi nga wax nii am na ñoo xam ne nii lañ ni nga xalaate nii noonu lañu xalaate, macha Allah, dëgg Yàlla, même analyse.
Dafa am loo xam ne ku xam Netanyahu xam Ben Gvir ak Smotrich, balballu gën doon balballu, te fii mu ne nii maanaam coow li balballu tëb dal tëb dal, te fii mu ne nii daanaka lu ci bëri déggatoo ko ci ñoom, dañ na nemm. Loolu du seenug yaru, du seenug yaru, du seenug làqatu. Yàlla seede na ne guerre du suur ba ñoom ñëpp dañoo làqatu woon, te teewut chaque jour ñi ngi tiwit, ñi ngi doon def ay live. Te depuis biñ leen déclaré ne dañoo faatu ba léegi, gisoo lañ daan def, defuñu ko. Dafa am loo xam ne nit ki du bàyyi yoonam, même buñ làqatoo tamit teewut fa ñu làqatu dinañ def seeni waxtaan di génne. Te tey jii nag naka la ñuy mën a demee nii nag, ñoom ñëpp ñu ne nemm, dañoo yaroo noonu. Ñaata fan lu ëpp 10 jours jëm kaw ba guerre bi tàmbalee léegi, mën naa ne daanaka 15 jours yoo xam ne ñoom mën naa ne génn nañ def neen. Rahmatullah mbokk, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la ndokkeel. Waa comme loolu ngay laaj day dana def nu ma ko mën a waxee, dana def jeexit ci Sénégal. Waaw, du fi yegseegul nii nag, mais ci kanam dana fi yegsi. Ndax boo xoolee yu mel nii boo amee, pays yu mag yi, réew yu mag yi ñoo koy gën a gaaw yëg. Ñoom bu amee ci bis bi rek dañ koy daal di yëg, ndax li ñuy importer moo bëri. Waaw, li ñuy importer ñoom moo bëri. Léegi nag mi ngi mel ne ni ma la ko mën a misaale, ñoom buñ ko yëgee, ñoom bu amee rek dañ ko daal di yëg, waaye ñoom buñ ko yëgee, soo doxee tuuti da nga daal di gis mu def jeexit ci ñun. Da nga gis tuuti rek mu daal def jeexit ci ñun. Soo gisee léeg-léeg ñu ne pétrole bi wàññeeku na te duñ ko gaaw a gis ñun, ñu dem lu yàgg muy doog a feeñ ci ñun. Li ko waral mooy ñoom comme réservé yi ñuy def, nga xam ne tey ji mi ngi mel ni réew mi ñu ne fa ngay jëlee. Xam nga ñun bu dee Sénégal 10% yoo xam ne maanaam danañ ko am ci comme ci Afrique fee Arabie Saoudite yoo fa daan bàyyi ko ci diggante état yi, jëf lu ñuy jëflante ci wàllu pétrole, quota boo xam ne am nañ ko fa ngir mu doon wàllu pétrole buñ daan mën a jëfandikoo, di ko mën a jënd, di ko jëfandikoo ak mën cee defar comme lu ñeel sunum réew. Léegi Sénégal am na pétrole, dina mën a jël ci pétrole am, jël ci gazam, mais jël bee mottalee ko. Loolu ñu tàmbali woon di jëfandikoo suñu pétrole moo tax ñun ñu mën a dem ba suñu courant mën a wàññeeku, yenn yu bëri mën a wàññeeku fii ci Sénégal. Mais léegi nag ak fii mu niveau bii toll jamono bii ñun du feeñagun ci ñun, mais bu yàggee tuuti rek ñun danañ ko yëg. Waaw, yeneen réew moom ñu ngi ko yëg, waaye ñun bu yàggee tuuti rek danañ ko yëg, ndax day daal di yegsi ci ñun. Waaw, mais nag yegseegut ci ñun, mais nag fii ak ay semaines yu néew bu dëkkut dana yegsi ci ñun. Waaw, loolu moom nga bàyyi ko xel.
Loo mën a prévoir tamit ci wàllu carburant, noonu nga ko waxee rek nga def ko, ndaxte ci kanam tuuti moom affaire yi dana yegsi ci ñun de. Bu lii dakkut dana yegsi ci ñun de. Waaw, te it liy solo si rek mooy ñu fexe guerre bi jeex. Bu guerre bi jeexee nag moom mën naa bañ a yegsi ci ñun, waaye bu doxaatee tuuti fii quelques jours yi ma doxoon nii, comme ñu ngi ci tey, ñu ngi boo xool bi guerre bi tàmbalee daanaka tey ñu ngi war a nekk ci 19 jours jàpp 20 jours. Waaw, te yaakaaruñ ko woon, dañoo jàpp ne 24 heures lay diire, te gis ko ci premier coup bu njëkk ba rek ci la baril pétrole bi yéeg. Léegi pétrole bi yéeg na, gaz bi encore yéegaat na. Kon nag ci kanam tuuti ñun moom danañ ko yëg. Waaw, mais nag yëg seegut ci ñun, mais ci kanam danañ ko yëg de. Waaw, kon nag loolu moom yow loo ci mën a prévoir rek nga def ko, loo mën a promouvoir du noonu lañ ko promouvoir lañ ko wax wala prévoir. Man daal français moom mooy loolu. Waaw, loo ci moo loo mën a waajal ci sa bopp daal nga def ko, moom mooy gën. Baax na, tawfeex. Ndaw yi ñoo koy mujj a yëg, mais réew yu mag yi moom ci sens lañ koy daal di yëg. Waaw, mais nag du réew yëpp ko yëg de, am na réew yoo xam ne yëguñu ko de. Am na réew yu mag yoo xam ne donte ne nii mu demee nii yëguñu ko, ndax ñoom ba tey seen pétrole mi ngi dem nam doon dem, mi ngi koy demee. Waaw, amul benn gàllankoor bu am ci ñoom. Tey jii boo xoolee Siin ba tey, boo xoolee rek tey jii rek information yi maa ngi koy xool nii di ko gis ci mboolem Al Arabiya, maa ngi koy gis fee tamit nu mu tuddati ci Iran bil Arabi, maa ngi ko ci gis ak yeneen seeni riis yoo xam ne ñu ngi koy jàlle ne maanaam comme tey jii nii muy riis, muy Inde, muy Siin, ñoom ñooñu ñëpp seeni kii mi ngi jàll. Seeni bato ñu ngi jàll, mais nag du bato yëpp ay jàll. Ñi nga xam ne ñoom dañoo doon allié Amérique moom seeni bato ñoo jàll. Looloo tax moo tax fii mu ne mu metti lool ci européens yi. Te européens yi di tax ñoom it ñu koy yëg mooy ñoom avant guerre bi tàmbali foofu sax lu xóotu xóot la, ndax ñoom européens yi dañoo am taxawaay boo xam ne dañ ko taxawee. Avant guerre bi tàmbali dañ doon yaatalal Amérique yoon wi di ko xàllal. Lan lañ def mooy dañoo def ne ñoom comme ñoom ñi ngi doon promouvoir comme lii nga xam ne mooy régime bi fi nekk, nuñ fexe ngir daaneel ko. Loolu moo doonoon seen yéene, te loolu ci lañ doon dox takk jekk ay ati at. Biñ ci doxee nag ba yéwénal fañ bëggoon a teg seenu lay ngir ñoom ñëpp bu kii attaqué ñii ñëw sot, ndax jàppoon nañ ne Iran amul doole ji mu am. Su ko defee boobaa ñoom li ñuy mën a duggee ci sabar gi ngir mën a bokk feelu leen ci tëgg mi ci pecc mi mooy ñii kat état terroriste la, comme que état terroriste moom ñëpp am droit pour attaquer leen ngir jeexal ko. Moo tax avant lii di am ñoom ñoo ngi ko doon préparé ba guerre du jour ba jàll rek lañ tàmbali di nos nu ñu war a songee Iran ngir bëgg a daane régime bi. Donte ne nag waxuñu ko direct ñoom, waaye Trump moom day wax tey jii suba mu weddi. Ñoom ci lañ jël seen édition ne jëmmi Iran mooy garde révolutionnaire bi, ñoom ñëpp ay terroriste lañ, jóge leen ci liste terroriste. Iran tamit daal di delloowaat leen buub ca boy boy ba na leen yéen tamit bis ni ki tey def na yéen seeni état ñooñu yéen ñëpp ngeen doon ay terroriste. Xam nga nit ki boo ko jàppee terroriste mu jàppale terroriste moom pour ngeen toog ci table wax du yomb, ndax ñoom loolu lañ foogoon. Biñ demee nag ba guerre bi tàmbali nag, yéen a ngi yegg yéen. Buñ demee nag ba guerre bi tàmbali, ñoom danañ mën a am fuñ teg seen tànk ngir mën a dugg ci guerre bi. Waaye nag ak missile Iran yi nii ak li mu jot a wane, biñ ne bërit fi mu lancé lépp, gis nañ ne kii li mu réussite coup bu mag la, te ku ci dugg moo humilier la. Moo tax ñu delloowaat avance. Moo tax ñoom it seen bateau yi fay jaar yëpp, seen bateau yi fay jaar yëpp, waa ji da leen di ciblé di leen dóor. Waaw, Iran da leen di ciblé ni muy ciblé mboolem koo xam ne da ngaa allié ak Amérique rek. Ñoom européens it allié américain lañ. Moo tax sauf xanaa Espagne, Espagne daal moom moo ci génn, moom moo ci bokkul ci tappale yi nit ñi nekk. Mais lu dul loolu ñi ci des ñëpp dañ koo yëg. Moo tax fi mu ne nii ñi ngi tàmbaliwaat nag lañ doon wax naan ay affaire état terroriste ñu ngi ci tàmbalee génn. Fii mu ne nii Abbas Araghchi mi ngi koy wax ne ñoom ñun ñu bëri ñi ngi tàmbali nag di négocier. Moo tax dama ko mën a waxee, waa ji bi mu demee biir Europe pour di leen woo pour ñu mën a ñëw jàppale ko def benn alliance pour mën a def faire face ak kii ci Hormuz, ñëpp dañoo ñi ci ëpp bokk ci ñoom dañoo gàntal. Ñenn ñi nangoon nañ dem ba ci biir ñu gàntal. Waaye loolu bi mu amee it fii mu ne ñoom ñi ngi jëlaat Iran ci suuf di ko woo ngir mën a lijjanti seen diggante ak Iran pour mën a fexe ñoom seeni gaal mën a jàll. Loolu nag ñoom ñi ngi ci. Mais fii mu ne nii it Iran mi ngi ku man diplomatie la, mi ngi waxtaan ak ñoom. Mais ci biir waxtaan googu it Iran jëlaat na yeneen décision ne même bu guerre bi jàllee, Hormuz googu noonu mboolem ku fa mën di jaar am na taxe de douane yim la war a teg, te dana la ko teg, te bu boobaa dana ko gën a xoolaat. Loolu nag bu xasee ba amaan nag mu gën a augmenté. Loolu nag mooy waral comme lii ngay laaj nag dem nag ba def benn impact ci ñun, ñun ñëpp réew Afrique yëpp tàmbali koo yëg.
Muy maanaam bu ñu yokkee taxe de douane bi, ñoom it faaw ñoom it ñu yokkaat seen njëg ngir mën a dabu. Loolu ñuy dabu nag mooy waral affaire yi xaw a yéegaat. Ñoom temps réel lañ ko amoon. Gis nga comme information yi temps réel lay am ci biir groupe bi, ndaxte bii nii jàll na fi tey ci ay 15 heures. Mais gis nga jàll na lu yaatu. Télévision Al Arabi di ko doog a dugal, télévision Al Arabi sànq la koy doog a dugal, sànq la koy doog a jàllale. Te gis nga lii mi ngi amoon dans 6 heures, 6 heures de temps ci ginnaaw. Waaw, te fii mu ne nii bombe bi ñu ko daaneel, même sax information yi fii mu ne nii dañ lay leeral lépp ne bombe bi maanaam ñu ngi ko amal ginnaaw bu guerre du suur yi jàllee ci lañ defar bombe bi. Bombe bii ñu daanelee F-35 bi, ginnaaw bu guerre du suur bi jàllee ci lañ ko defar, ci la ko Iran defar. Li waral te it lii nii bokk na ci li tax ñee Mossad seen service renseignement secret bi, maa ngi gis information yi tamit muy jàll. Information yi ni muy wàcce dafa bëri ba bu ma jublu woon lu dugg ma wàcc ko am sama connexion am du bés bu set mu jeex tàkk. Looloo tax daanaka may obligé li ci ëpp rek di bañ a kii, ndax man yor ma wifi. Looloo tax te xam nga site yi ma nekk yëpp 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 su ma bëggee di wàcce di indi connexion du am ak man benn bis. Looloo tax waaye même waa Mossad ñi ngi wax ne maanaam ñoom xam nañ ne renseignement yi ñu am régime bii moom du gaa yee koy yëngal, ndax régime bi jegeegut ba yëngatu. Waaw, lu yëngatuwul nag moom ngay yaakaar ak daanu moom kenn ku ko xalaat da ngay nax sa bopp. Waaw, te ñoom seen régime te fii mu ne nii nag ñoom dañuy nëbb de. Boo gisee censure yi ñu def yëpp pour ci wàllu caméra yi, ñoom fii mu ne nii ñaari régime yi yëpp fii mu ne ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti. Allahu akbar. Bu dee Pentagone ak réeroo am na fa, réeroo am na fa, ndax am na ñoo xam ne dañ ne guerre bi du seen guerre, guerre Israël la, kon ñoom waruñoo saraxe seen doom yi ñuy dee nii. Bu dee israéliens yi tamit ñoom nee nañ liñ tekki comme ba ci kii sax mi ngi wax ne mi ngi def nii benn live ma mi tàmbali na. Mais man ba tey wax dëgg Yàlla man moom ba tey kooku moom convaincre ma mooy Netanyahu. Waxtaan woowu muy wax naan da koo def ci biir ab rëy, man wax dëgg Yàlla convaincre ma, ndax man daal damaa xam mbonu israéliens yi ak seenu rëy ak seenu ñàkk a muñ ku leen xusi rek, seenu ñàkk a muñ. Waaw, te tekkaaral ji dafa yàgg lool. Lii lépp ay manipulation la rek. Waaye man moom donte ne nag maa ngi gis nii ñaare day live direct yooyu, man moom wax dëgg Yàlla convaincre ma. Man moom la ma wax rek, fii ak guerre bi jeex ba ma gis ko mu nekkaat ci jàmmam di doxi, du ma mën a gëm ne kii deewut. Waaw, ndax maanaam fi ma ko teg nag mooy ñoom ku siifur ba ci seen film yi ñu daan wan ay jamono avant lii di xew nii lépp dañu koo indil. Waaw, li ci ëpp comme nañ ñu seeloon avant kii nu mu tuddati corona laataa mooy am, xam nga seen nañ ko film te même chose noonu la demee. Yii di xew nag yu ci bëri ñoom dañ koy siyee avant mooy am ngir nag ñu ñëw nag bëgg ko réaliser, bu jàllee nag ñu bëgg koo siyaat ngir business aat ci. Te waa ji nii gis nga ko moom ab kii la, ab promoteur la, mooy président Amérique bii fi nekk, ab promoteur film la. Kon yooyu yëpp li ci laxasu moo bëri, mais Netanyahu deewul moom, loolu moom xajut ci sama nopp, man moom mënaguma koo nangu. Fii ak guerre bi jeex nag, après guerre bi nag ma gis ko mu continué waat na mu doon doxee, mu continué waat ci itam. Ndogu li daal mi ngi noonu. Yéen ñi jàppe ne Iran dafa kii, Iran mi ngi doxal de. Fii mu ne nii gars yi ñu ngi bombardé biir Tel Aviv, te daanaka fii mu ne nii boo xoolee jëmmi Tel Aviv fépp moom affaire yaa ngi fay yëngu. Loolu lay wane ci Al Arabiya, loolu lay wax. Mu ne misilu Iran yi dugg si na ci biir asamaan yi Xayfa. Fii mu ne moom seen bombardement yi moom ñu ngi tet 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 sëñ bi. Iran yàlla na leen Yàlla defal cet, yàlla na leen Yàlla defal ndamit, yàlla na leen Yàlla taxaw. Mais Iran sëñ bi jàmbaar lañ, wallahi kuy siifur liy xew li nga xam ne Iran jàmbaar lañ, jàmbaar lañ. Te li ma fàtte wax sax sopp na bi moo ne jamono bii nii nga gis ni Trump mi ngi doon def benn discours di wax ne maanaam ñoom léegi ñoo neutralisé jawi kii ji, jawi Iran ji, liñ ci bëgg a def lu ne. Te jamono boobu noonu la ko waa Iran di tontoo ci daaneel F5 F16 bi, déggal F35 bi. F35 bi ñi ngi naan ay ki ko doon dawal dafa blessé. Non, waa ji sëñ bi jeex na. Saay frappe bii ñu ko frappe, ñu naan ay wàcc na benn ci ñoom dañuy nëbbu, dañuy nëbbu ndax dañ doon ne dañ ne miix bañoon a wane ne maanaam seen benn avion wàcc na. Gars yi génn vidéo yi ñuy doog wax naan daa wàcc ci benn, am na ci yenn base yu mu wàcc ci kii bi. Ñoom loolu lañ teg ci kii.
Ñu demaat tuuti gis ne yenn ñi def ay analyse gis ne bi frappe moom mënuñu koo frappe mbir avion bi di wëy di baax. Ñu teg ci loxo nit ñi nag daan ne léegi ki ko doon dawal léegi daa blessé, te nee nañ dafa wàcc. Ku wàcc kay nooy blessé? Ñu mujj gi doog a nangu ne léegi ki ko doon dawal daa blessé. Ki doon dawal bu dee blessé na kay mooy kon avion bi moom kenn waxatu ko. Man nag wax dëgg Yàlla problème bii daal la am, wax dëgg Yàlla ak gars yi ñëpp nag ñuy joxe xibaar ñëpp problème bi am naa ko ak ñoom. Man daal li tax man lu Israël wax duñ ci déng déng, te lu Iran wax ñu bëgg cee déng déng, te Iran lu mu la wax boo ko xoolee dëgg la, Israël dana la wax mbir nga xool ba ci biir du doon dëgg. Bu fekkee dëgg la, baatu bu fekkee dëgg la, léegi dëgg la, yaa ngi jàkkaarloog vidéo bi, ñoom ñu génn wax ko, ñee dañ ko doon nëbbu, maanaam Amérique da doon nëbbu lii, Israël ñoom dañ doon nëbbu information bi, dañ ko doon nëbbu carrément, nanguwuñ ci woon a wax. Biñ gisee xaarasu sawra daal di génne communiqué xamal ne daaneel nañ benn F-35, ñu ne daanu wut, dafa am problème. Seen avion bi ñu daaneeloon fee tamit dégg nga dañ koo bombardé mu daanu, Iran ñoo ko bombardé, ñu bëgg ne benn mu xaawma bu nekk Iran ñoo ko daanu, duñ nangu ne Iran moo ko def. Man daal lii moom man daal am naa ci problème daal man comme lii bu fekkee dëgg la daal lu ma am problème. Iran ay jullit lañ duñ fen, ñoom lu xew ci ñoom dañ koy wax. Man ba tey loolu daal gars yi xaw ma lu tax nanguluñ ko waa Iran rek. Wax dëgg Yàlla sëñ Maam Thierno jàmbaar la lool, waaye man yii moom maanaam façon mu waxin yow man daal mënu ma koo nangu, mënu ma koo nangu wax dëgg Yàlla bu fekkee dëgg la. Moom kay daa war a jàpp liñ ko wax rek ba baa muy gis lu ko wedd, comme que dañ doon nëbbu information, bu dee kuy topp information yi gis nga dañ ko doon nëbbu ñoom ngir bañ mu génn. Yàlla dogal information bi far waa xarasu sawriya wax ci tey jii ci ay boori 13 heures lañ ci wax, jàpp côté ay côté kii lañ ci wax ñoom ne def nañ ko. Gaa yee doog a génn nag di doog a démentir naan waaye daanu dëkk yut dafa wàcc na ci fenn. Ñoom ñii di Occident yi muy Amérique ñoom liñ génne mooy dafa wàcc ci benn base ci base yi ne ci Moyen-Orient bi. Gaa yi bi ñu wane waatee vidéo bi fi ñu dóoree, fi ñu ko dóoree carrément, ñoo xam ne lii moom mënoo koo dóor nit di ca nekk te doo am gaañu gaañu bii, avion bi mënuñu koo dóor dóor bu mel nii mu naan dara yàquwut ci, ñu naan yàquwut wala daanuwut. Ñu doog a génnaat daal di waxaat daal di démentir daan ne waaye pilote bi ko doon dawal daa am ay blessé rek, ay blessé la am. Wax dëgg Yàlla Iran li ñu wax dëgg la de.
Xam nga moom laa doon wax sànq ni sopp na bi. Waaw, li dal maanaam waajooju nu mu tuddati sax Arona Ñaa moo dal maanaam gaa yu bari. Waaw, moo dal gaa yu bëree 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 bëri bëri. Gis nga maanaam télévision yi nga xam ne moo ñoo nekk si àdduna bi, ñu si bëri dañ leen di orienté. Waaw, lañ war a wax ak lu ñu warut a wax. Léegi nag bu ko defee maanaam gaa yi nga xam ne dañu doog a fël di joxe ay xibaar dañ leen di roy sa loolu. Loolay problème bi. Waaw, loolay problème bi. Waaw, ndax yow kii nam tuddati, da ngay dégg maanaam buñ dóoree ay missile fële Israël ñu ne sasa yaa missile, ay dogiti missile ñoo wadd si bâtiment bi. Dogiti missile mën naa daaneel ab bâtiment. Ah, xanaa kon maam yow mi bind loolu war nga xam ne loolu du dëgg.
Waaw, sëñ Mbacke Lo, maa ngi lay siyaaral bu baax a baax. Man de gëm naa li mu wax de, gëm naa ko bu baax a baax a baax a baax. Gëm naa ne Iran li mu leen wan nii tuut la ci kàttanam. Yow Iran fi mu toll nii guerre bi moom ay missile lay utiliser. Bu fekkee utiliser na avion tamit bariwul. Maa ngi dégg ñu koy wax naan ci jour yi njëkk yi la. Waaw, boobaak léegi ay missile lay utiliser. Kon moom amit ak kii ñu koy waxatee sax avion yi nga xam ne si moom la jëndoon ci Chine ak yi mu jëlee woon ci Russie, su ko chargé ay bombe tiimoon Israël wala mu tiimoon réewi arab yi nii, du def li mu bëgg a def mu gën a doy kiimaan. Ah, ni mu leen ko waxee nii de noonu la amee de. Man de noonu laa ko gëmee. Man de iranien yi lu ñu wax man du ma ko weddi. Waaw, yàlla na leen Yàlla defal ndam, defal jullit ñëpp ndam ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Saay saay lañ ñii.
Lii de Iran bil Arabiya moo ko dugal. Nee na benn daal maanaam affaire yi nga xam ni mooy intercepté missile yi daa jóg doon jéem a jàpp ab missile Iran for nag moom si boppam moo for xalangu.
Góor waay doom Palestine noonu la. Waaw, loo ci wax rek noonu la. Boo nee drone noonu la, boo nee ay roquette noonu la. Waaw, boo nee drone noonu la, boo nee roquette noonu la, boo ci wax noonu la. Information yi nii yu am solo la, yu mat di bàyyi xel la, te information yi nag yu mat di denc la, comme yenn yi xew, ndax dana dimbale nit ki ëllëg Booy manipulation demee ba nar a am, nga mën a xam fi nga ci teg sa tànk. Ne fii mu ne nii, gis nga information bi, gis nga ko, Jasira Palestine moo ko génne. Xam ne maanaam bi guerre bi tàmbaleeg léegi rek, waaw, daanaka jàpp 19 jours yi nii, gis nga li Israël ñàkk, gis nga lim ñàkk ci wàllu économie am, ni mu ko coûté cher. Dañoo rëy nag, gis nga ni mu ko coûté cher. Moo tax fu ne ña ngi fay daw ngir bëgg rek ñun boolewaat ci guerre bi ngir ñoom ñëpp ñu bokk yem. Lii nag arab yi ñoo ci war a jàngate, ndax lii daal Israël dafa bëgg mu daal ñëpp, moom lu ko dal day bëgg mu dal ñëpp. Ndeysaan, xool leen góor gee tamit nga xam ne moom mi ngi dëkk côté, mi ngi dëkk ci Nablus, dëkk bi Palestine. Xoolal liñ ko tëj ci juróom, maanaam 28 weer yoo xam ne mi ngi ci biir kaso yi, kii ñu koy doog a génn tey. Xam nga ne kii màgget mii nii, sëñ bi, israélien yi, sëñ bi, ñu daal ay do, astaghfirullah la, ngeen baal ma sax. Maa ngi lay ziare. Ah, ñoom dee newut ci seen loxo, dañuy sabablu rek, waaw. Waaye rey ak dundal moom ci loxo suñu borom la ne. Su Yàlla ne du ci génn, du ci génn. Bu dee dañ ci génn, luñ ko jéemal jéemal duñ ko mën a dara. Te yàgg nañ koo jéemal nag, tànte nañ ko ba tàyyi. Xanaa kay dañuy tànte muy échec. Waaye Yàlla na Yàlla nasaxal seen pexe. Li ñuy pexe daal, Yàlla na ko Yàlla nasaxal. Waaye daal xam naa ne loo ci mën a dégg moom, li leen Hezbollah wan ci frontière moom duñ ko wax kenn. Waaw, lim leen wan ci frontière bi duñ ko wax kenn. Rëkk na leen rëkk yu tar yu saf sax.
Al Arabiya nee na xar sor yi dañoo génne ay missile yoo xam ne daal dafa am ay tête yu bare bare bari, dafa daal am ay bopp yu bari. Missile yooyu nag ñoo ngi ko doon songee base yu Amérique yi nga xam ne moo nekk ci mintaxa boobu ci lii bi daal, lu ñu koy waxee Moyen-Orient, Sarqu Awsat wala ci gox bi rek foofu.
Salaamaaleykum jamaal axbaar, sëñ Mbàkke Lo, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu si Moustapha doomu Palestine, ñu ngi leen nuyu baax, nuyu waa groupe bi yëpp. Sëñ Mbàkke, wallaahi Israël boo dee wax ci ñoom sa xol day jeex ba booy wax li sëñ Maalik di wax naan toj toj kaañ pacal li ngoom, boo ko def doo ko tey. Ku leen gën a bon Yàlla sàkku ko, ku leen gën a bon Yàlla sàkku ko. Xoola góor gu mag ji nga xam ne kii lan la man, te xam naa ne bi ñu ko tëjee ci seen kaso yi def nañ ko lu ne lu metti lu ne. Israélien yahutu, xeetu yahutu Israël, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi yore nguur ga, ku leen gën a bon Yàlla bind ko ci àdduna. Sa xol bi day jeex takk, barke Cheikhul Khadim. Waaye Yàlla na leen Yàlla raaf ci daraja yonent bi ñii.
Soogal wéere damaa defere, maanaam man nag dama doon topp yenn xibaar, ndeke maa ngi doog a xam li tax gars yi doon jékki-jékki rek, ñu jékki-jékki rek ñu ne Netanyahu dana génn wax. Ndeke tey Abbas Araghchi ji tey daa am benn waxtaan bu mu doon amal ba noppi waxtaan bi mu ko amalee ba noppi am benn tweet bu mu def te xamal ne maanaam comme israélien yi daal, Iran lii mu leen teg lépp lu tuuti la Iran, ndax boobu Trump daa génn am lu mu wax, Abbas Araghchi ji génn nag di def benn discours. Abbas Araghchi ji bi mu defee discours ba noppi, Trump daa génn wax. Te loolu moo waral it ñii doon jéem a génn ne kii tamit faaw ngir mu wax. Maa ngi ko gis ci CNN, ci CNN fii laa ko seetaanee. CNN ci la xibaar boobu jógee. Abbas Araghchi ji daf leen a xamal ne maanaam xam naa information, xaaral ma xoolaat ko sax, xam naa dana war a sori, waaye xaaral ma xool ko jéem koo dugal. C'est te non, iranien yi seen communication yéeme na. Ñenn ñi rek ñoo xamut, waaye gars yi xam nañ ne iranien yi seen communication dafa yéeme, dafa yéeme. Trump li daan tax à tout le temps saa yu waxee naan ay iranien yi suñ defee négocier, suñ demee ci négociation dañuy nax. Non, Abbas Araghchi ji te ku mën communication la, macha Allah. Mais daal doy na waar, doy na waar de. Nekk te maanaam moom kay moo tax Trump dafa génnaat tontu ko, Netanyahu doo ko génn def discours. C'est man nag gëm ne Netanyahu moo def de, man damaa gëm ne ñoom ñoo xool nuñ mën a, ndaxte lii leen Abbas Araghchi ji wax dafa mën a tiital ku ne. Waaw, moo tax Netanyahu bu demee ba bañ ci discours bi ne moo ko wax, wax yu rëy yu ëpp yi mu ci wax, da ngay xam ne ñii nii Abbas Araghchi ji fi mu leen duut baaraam metti na leen. Li ma ci gën a neex nag mooy li mu leen wax, mu ne leen li mu leen wan lépp it lu tuuti rek la wan doomi israélien yi, lu tuuti rek. Lii mu def, lii ñu def lépp ci 20 jours yëpp, lu tuuti la moom la Iran feeñal ci kàttanam wan ko doomi israélien yi. Yar jamaalul axbaar al xaram, Iran day dégagé waat na yeneen bombardement de, waaw, ci Israël ak base américain yi.
Waaw, rawatina ci yenn ti base américain yi nga xam ne dañoo defoon bombardement fa la seen avion yi déparé woon. Waa ji de mosalaat na leen, mosal na leen de. Waaye mbokk yi, ñun ñoo ngi wax rek, waaye Hezbollah ngi def lu dara jarul ci frontière bi. C'est waaw, Hezbollah ngi def lu dara jarul. Yow maa benn Al Arabiya fa laa ko jëlee. Waaye beneen bii, bu dee bii xibaaru kii bii nii, ci Al Jadid laa ko jëlee. Bu dee information bii nii ñeel waa kii nu mu tuddati, waa Hezbollah, ci Al Jadid laa ko jëlee. Waaye Hezbollah sëñ bi ñi ngi def lu dara jarul ndekete ci frontière bi. Laay lay la laay, ñi ngi bombardé gars yi de, ñi ngi yàq seen oto yi, ñi ngi rey soldat yi. Hezbollah sëñ bi ay góor lañ de. C'est Yàlla may na leen, macha Allah, yàlla na leen Yàlla gën a dooleel. Même Masoud Pezeshkian it am na wax ju yéeme ju wax. Waaw, wax na wax ju yéeme de, xam naa moom moo nekk noonu. Waaw, télévision Al Arabiya bi nekk Liban boobu moo jàllale lii. Maa ngi doon dégg sànq benn waay bu doon wax ci wàllu ne koy déglu bay boo nga dem ci yenn ci xibaar yi ci seeni Liban yi nga koy mën di jëlee. Waaye loolu wax dëgg la nag, ndax yeneen seeni ñoom dañoo bokk ci guerre bi, te faaw ñu xaw a jëm tuuti ci seen côté. Faaw ñu xaw a jëm tuuti ci seen côté di defal propagande seeni autorité, rawatina Jasira fii mu ne doon na génne lu normal. Mais léegi Jasira da ngay gis ne fii mu ne nii biñ tàmbalee laal Qatar ak léegi fii mu ne mi ngi xaw a jéng de. Jasira fii mu ne nii ni mu ko waxee dëgg la, lu néew a néew lay wane de, ndax gis nga xibaar yi yëpp ñu ngi sotteeku di ñëw. Xibaar lii xibaar moom kenn mën naa xam nu mu toll. Xam nga ne Masoud Pezeshkian mii te xibaar bi moom xaajal la, lu léegi la. Waaw, Masoud Pezeshkian sànq la def waxtaan bi nii, bind ko. Ñu ko kii télé yu bëri jàllale nañ ko, gis naa Al Arabiya jàll na ko, gis nga ñii tamit jàllale nañ ko. Waaye moom li mu wax mooy dëgg de. Waaw, li mu wax mooy dëgg de, ndax conflit bii moom lay ñu ngi koy xeeb nag, waaye mën naa dem. Te li tax mu ne maanaam mën naa dem ba doon xal woo xam ne dana lakk àdduna bépp, dana mujjee dem ci àdduna bépp. Li ma ci gis mooy lii ñuy xeeb di ko bay bayal moo nar a buñ xefee tuuti rek mën naa yee guerre mondiale. Ndax li tax mu wax loolu it, da ngay xam ne ñoom ñu xam li xew lañ, ñu renseigné wu lañ. Ndax arab yi buñ defee seen waxtaan, naafiq bay bëgg a dee, xam nañ ne nit mënut a làqatu ci ginnaaw nit di dóor nit ki ba noppi sëñ bi, te nit ki du la doxe ginnaaw mosal la yar. Léeg-léeg yar bi muy dóor ki ci sa ginnaaw, léeg-léeg mu mooy dal la. Dal googu mu lay dal nag, boo bëggee moytu yar boobu da ngay bañ a làq nit ki. Mais nit ki mënoo làq am noonam ba noppi ne du fayu ci yow, wala du fayu ci noon bi làqatu ci sa ginnaaw. Léegi nag mi ngeen li ko mi ngi mel ne nga boot nit mu yorog xiiram, yorog huit vitesse am, nga fekk léeg-léeg mu jékki-jékki jël huit vitesse gi ne ko caw nit ki, nit ki gestu gis ne du yow, waaye ki ko dóor moom yow yaa ko boot, moom it mu yorog huit vitesse lawaar la ko yow it ne ko caw ki ci sa ginnaaw, mu dal ko ba cat la yegsi ci rawaasuwaale la. Kooku du yow la jubloo dóor, waaye ki ci sa ginnaaw la jubloo dóor. La la cay dal nag, la sabab mu dal la mooy yaa ko làq, soo ko bootutoon du la dal. Moo tax naar yi bari na ci ñoo xam ne ay naafeq lañ, dañoo naafeq. Mais Abbas Araghchi digg ma Abbas Araghchi ji, mais kii li mu wax, président bi Masoud Pezeshkian li mu wax mooy dëgg de. Waaw, même tamit Trump maa ngi gis ci CNN kii doon ko laaj benn journaliste mi ngi dégg, yaakaar naa yaabaan la dëkk, di ko laaj ne ko maanaam lu tax yéen bi ngeen di attaqué Iran di song, lu tax ñun yëgaloo leen ñu ko? Trump moom baadoo la. Non, neex bu neex, mais américains yi bëriwul ñun respecté de. Américains yi, israéliens yi képp lañ respecté, mais respecté woon keneen. C'est të lim toon parce que si non, c'est të sëñ bi booy xam ne da ngay xam ne daal adduna bi daal sëñ bi adduna bi faaw mu rajaxoo rek ñu tabaxaat ko, mënut a ñàkk, faaw mu rajaxoo ñu tabaxaat ko, waaye yii nii li am doxul. Jaajëfal bu baax, taxawaay bi am na solo. Wallahi Serif, gis nga réew yi golf yi nii, maa ngi la koy giñal, wallahi barke alxuraan laa lay giñal, réew mu ci dugg ci guerre bi sa royaume day daan. Wallahi lii maa la ko wax, duy caaxaan Serif. Maanaam guerre bi jamono bii nii dañoo nekk ci benn tournil boo xam ne xam nga ay jamono 2 at ci ginnaaw waxoon naa ci lu demee nii, doon naa ci wax ba ci jamonoy guerru Gaza bi avant muy am doon naa ci wax. Mais gis nga printemps li ñu doon wax naan printemps arabe, fii mu ne naar yi booy dem ci seen commentaire yi, bu seen kilifa yi waxee ba noppi, commentaire yi ñuy def ci suuf, loolu rek moo lay wan ne maanaam ñoom ñi ñu jiite ñëpp dañ leen a suur. Wallahi te bu leen Amérique manipuler manipuler bañ dugg ci guerre bi, lu Yàlla seede ne ñoom ñëpp seeni nguur day jeex. Mboolem royaume bu fi nekk Kenn dong lay xam ne moo ciy xaw a am sens, bu dee dana am sens nag. Waaw, muy ki ne Oman, bu dee dana am sens moo ci am sens, mais ñi ci des ñëpp danañ wàcc. Rawatina nag ki nekk Ordon moom moo ci nar a njëkk a wàcc, ndax koo gis nga jamonoy Palestine ñi daan jóge biir Ordon di dugg biir Palestine di leen jàppale, ak manifestant yi ñu doon def ñuy tiire ci seen kaw. Te lii bu amee occasion la ñoom pour ñu daane leen, te ñoom ñi ñëpp dañ cee bëgg a dugg ngir jàpp ne Amérique moo leen di teel seeni nguur, te amatul kenn koo xam ne yow Amérique mën na laa sécuriser, amut. Ku gis fii mu ne nii Iran li mu def ci 20 jours yi rek wane na lu yaatoo yaatu ci yaafusuk Amérique, wane na ne Amérique man daal Amérique fu mu tee naari daal jaaxal na ma. Wallahi loolu lu ma yéem la, ñàkk jom gi nekk ci naari daal. Man daal xaw ma fu leen Amérique jaar rek. Sëñ bi dafa am yenn, waaye nag li koy sabab mooy fi Israël téye Trump ci seen dossier boobu ba luñ ko def la mu def ko. Amérique yi da leen a téye ci lu demee noonu, da leen a téye ci lu demee noonu. Ndax sëñ bi yow bu dee ngànnaay yi ñuy profité naan dañuy jënd ngànnaay lu muy jariñ, ana lan lay jariñ? Bu doon jariñ mu feeñ dëgg dëgg ci biir Israël, te Israël ñu ngi koy wal ne dege. Léegi nag del xool, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la seen nguur di njëkk a rot mooy Bahreïn, te ñoom américains yi xam nañ loolu, moo tax bokk na ci base yi gën a renforcer mooy base bi nekk Bahreïn ak Qatar. Te xam nañ ne bu dee Qatar pour mu renforcer base bi nekk Bahreïn la. Te it réew yi moom buñ ne aco danañ xam ne moom fa la ñuy yem, seen ñoom ñëpp wallahi seen nguur fa la yem. Moo xam Émirat, boo xoolee seen askan ni ñuy publier lenn liy xew rek ci nga xam ne ñii suur nañ leen. Te li ma gis nag mooy fii ak 2027, gis nga ñii bu duggee ci guerre bi nii, fii ak 2027 dootoo dégg fii nii ay royaume, dootoo ko fi dégg. Li ngay dégg mooy régime présidentiel, te buñ ca jógee ñoom ñëpp danañ copier, te bu boobaa da nga fa gis ay révolution yu gën a yéeme yoo xam ne ñoom ñëpp ci Iran la ñuy copier. Te bu boobaa nag danañ gis loo xam ne dañ ne buñ yëgoon. Xam nga sànq ni gis naa Masoud Pezeshkian di wax lu demee noonu, mais ñu bëri ñu ngi seetaan daay gii di tàkk, maanaam ci wolof ñu ngi seetaan daay gii di tàkk, ñu war a jéem a fexe nuñ ko fayee, ñëpp toog di neutre, waxuñu ci ngir lu ko fay, waaye nañu bir ne bis buñ yokkee ci xar mi karaw kenn du ci mucc. Waaw, moom adduna bi la wax de, waa adduna bi la wax ne kenn du ci mucc. Kon li mu gis mooy buñ demee tuuti gars yi buñ duggee ngir bëgg a def tout pour jéem koo éliminer, dana leen frappé, te bu frappé faaw mu laal moomeeli OTAN, te OTAN danañ ci dugg, te bu boobaa alliés yi OTAN yëpp danañ jóg, te suñ jugee liñ doon moytu dana am. Waaw, ndax li ko sabab mooy gis na ne réew mi di Japon, maa ngi ko doon wax tey jii, Japon mel na ne moom it dafa bëgg a bokk ci alliés yi, te moom gis nga ñii niñ ko doyee dele. Moo tax journaliste Japon bi maa ngi ko gis mu doon laaj loolu kii na ko lan moo tax yéen bi ngeen di song Israël, bi ngeen di song Iran, ñun yëgaloo leen ñu ko. Trump mooy bandi, Trump respecté wul kenn. Non, Trump wallahi li ma lay wax daal pour muy leer sërif mooy gis nga réew yi bis bu ndof dofloo bañ dugg ci guerre bi, wallahi seen nguur yi amoon na fi la, ndax seen nguur yi it mënoon naa dox ba ci kanam de, dana daanu moom, mais mënoon naa dox ba ci kanam de, waaye buñ ci duggee mooy ñoom dañoo anticiper seen daanuy nguur. Ndax fii mu ne nii lii may wax nag, fii mu ne nii booy xool commentaire yi xew ci bu seen benn kilifa waxee lu sens contraire, luy niru luy jéem a doy dal Iran wala mel na lu xaw a di cof Iran ci dara, nga gis commentaire yi ci suuf li muy liy jóg, te loolu mësuwuñu koo ñeme, daawuñu ko def. Léegi loolu bu demee bayam loolu rek ab signal fort la, te gis nañ Iran taxaw bi mu taxaw fii mu ne nii. Boo gisee Liban biñ leen ci bëggee dugal, xam nga lu mel noonu tenté nañ ko Liban, di wax naan na état bi jug def saafara lii wala ñoom ñu def nangam. Lan la lan bi président bi, maanaam président ba fa ne ñu tàmbalee di wax, lan lañ ko tontu? Li nga wax duñ ko def. Loolu la ko général bi wax mu jeex, ndax xam na ne li mu wax bu ko defee ñoom ñoo ciy dee, rawatina moom général boobu après lépp ci kawam lay këpp si ndax moo jiite. Mais Yàlla seede na ne nañ dof dof lu ba ne cabax ci biir xeer ba, ñoom ñëpp doonañ ko réccu. Ordan dana daanu.
Arabie Saoudite dana daanu, Émirats dana daanu, Qatar dana daanu, Bahreïn dana daanu.
Macha Allah, analyse bi nga def nii de am na solo lool te it pertinent la lool, c'est très pertinent, wax dëgg Yàlla am na solo, jàngat bu am solo nga def. Maanaam daal liñ doon xeexale Iran, liñ doon xeexe Iran ngir daane régime ba fa ne, loolu moo nar a këpp seen kaw rek. Wallahi moo nar a këpp seen kaw, billahi wallahi taala, liñ ko doon fexeel moo nar a dal seen kaw. Liñ naan ñi leen néeg la borom a cay fanaan, nan dox ñu dem. Wallahi azim, ni nga ko waxee de noonu lay demee.